Mbokk internet yi, maa ngi leen nuyu di rafetlu seen ànd bi ngeen ànd ak programme 5 TV saa su ne. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci den décortique bi leen di defal muy seen série Infidèle. Ñu commencé ko ak premier épisode saison 2. Ñu gis ne kii di Bassir ak Sofia ba tey arrêté wuñu, ba Sofia ëmb mujj na ko cee fekk, ba tax na Adelaide mi tamit dafa ëmb, moom mi jabaru Bassir. Adelaide jógee na ci clinique bi dem di annoncé jëkkëram ëmb bi. Ci la Sofia jëlee poisonné ko. Ci la Basir mere ba xoj ki nga xam ne mooy Sofia ba gaañ ko, mujj leen jël ñoom ñaar ñëpp yóbbu leen hôpital. Ci la Adelaide nekkee dans le coma, mais Sofia moom ak bébém dara jotulee na. Ci ginnaaw loolu nag ci lañ xamee ne nit ki nga wóolu rek moo lay war. Sofia mi nga xam ne Adelaide magam la, defal na ko lu ne, mais moom góor rek moo ko gën a loolu jël jëkkëram. Ki nga xam ne fii ne mooy Bachir di jëkkëru Adelaide, ñàkk doy lu moo ko tekk lépp lu ko war, ndax nit dañ ne paaka balay rende sa mbokk moo koy daas. Ñu dem ci nga xam mooy Maysa. Maysa moom moo nekk jëkkëru Njilaana, moom mi nga xam ne Njilaan daf ko trompé ak beneen góor muy Jibril, ba tax na moom mu kidnappé Jibril, di ko torturer, di ko def lu nekk comme ni mu koy defee jabaram ji nga xam ne Njilaan mooy Njilaan ci biir kër gi, ne la koy def ci biir kër, daf ko tëj di ko torturer ndax xolam neexul. Maysa nag amoon na benn ex bi nekkee woon waxambaana muy Dibor. Dibor moom mooy yaayu Jibril, mais Jibril dafay venger wu ci jabaru Maysa muy Njilaan. Yaayu Jibril boobu nag di Dibor feeñu ne Maysa pour wax ko mu arrêté te bàyyiloo ko xel mu bañ a def lu muy réccu, mais Maysa dégluwul benn yoon ki nga xam ne si ne mooy jabaram boobu nga xam dafa gaañu woon mu yaayu Jibril di Dibor. Mais nag Jibril nag mujj na rëcc, ndax ki ko doon garder dafa amoon beneen diir bu mu doon def bàyyi ko fa. Ci la Jibril rëccee. Jibril bi mu rëccee ba mu génnee dafa daje ak benn daam boo ko dimbali, woowal ko xaritam bi nga xam ne si ne mooy Buuba pour mu ñëw jàppale ko. Ñu jàll ci Mbayang. Mbayang mi nga xam ne si ne mooy jabaru Abdou. Mbayang di xarit ci Njilaan tamit, moom tamit ba Abdul yëgee li xew ba ñëw ci kër gi ba commencé ko attaqué ngir li mu def. Ci la xamee ne Abdul sib na lépp, mu jël kuuru roof gi dóor ko ko. Bi mu ko dóoree Abdul bopp bi toj, ñu yóbbu ko hôpital, mu nekk dans le coma. Ci la profito def ay pexeem daal ne Abdul moo ko dóor, dem wuti ji certificat médical. Ci la defee ay plaintam contre Abdou. Fekk na Bintu moom mi nga xam ne mooy magu Abdou, moom comprendre na lépp, xam na ne Abdou capable di dóor jabaram. Ci la Bintu sibee lépp dem ci commissaire bi wax ko ko, mais commissaire bi dana ko il faut que ñu indi ay preuve, parce que Mbayang moom dafa indi ay preuve yu leer nañ, mais Abdou mi ngi ci dans le coma. Ki nga xam ne mooy Kumba mu ndaw moom virginité moo ko gënal lépp lu mu am. Moom dafa téye boppam ba nga xam ne dafa bëgg ki nga xam ne mooy Abdou di cousin wam, di doomu bàjjanam, mu takk ko mu nekk jabaram. Waaye Abdou nosul nangu loolu, moom Mbayang la bëgg. Mais bi mu demee ba commencé ka bëgg nag, ci la Mbayang boole yooyu yëpp def lim def Abdou. Abdou nag mi ngi dans le coma. Kumba mu ndaw nag kenn tegu ko ku dul Kayit. Kayit mi nga xam ne si ne ñoom ñaar ñoo daan ànd di liggéeyandoo. Kayit nag moom tamit en même temps xaritu Adelaide la ba mu nekk ba pare nekk avocat Mbayang. Dafa soxla woon ay kayit ci Kayit pour mu jox ko muy Mbayang kayit mariage am pour xam ne ba xam monogamie la def genre. Ci la Kayit bañee, fekk ne Kumba mu ndaw am na dëgg bu mu xamal Kayit muy Adelaide xaritam. Kayit dafa mos a sekk ak dara jëkkëram di Basir. Ci la ko nar a waxee Kumba, Kayit xam ne bu Kumba mu ndaw waxee loolu liggéeyam mën na cee yàqu. Ci la xam ne Kumba mu ndaw virginité am rek moo ko soxal. Ci la ko boolee ak Assane di xaritam. Assane pour mu violer ko ko. Assane nag ci la defee drogue, fekkee Kumba ci baar bi mu def drogue bu yóbbu ko ba ci benn tefes corniche mu bàyyi ko fa. Ci la woo xaritam boobu nga xam ne moom moo doon garder kii di Jibril. Moo tax xaritam boobu loolu mu bàyyi woon dem ci Kumba Ndaw moo taxoon Jibril rëcc. Ci la xarit bi defee li muy def ba Kumba mu ndaw ñàkk virginité. Loolu metti ko loolu. Ci la demee ci commissariat bi def plainte, porter plainte contre X, donte la xam na ne Kayit moo nekk ci ginnaaw loolu, mais dafa bëgg a xam kan moo dindi virginité.
Ñu jàll ci Rijal. Rijal moom moo ngi ci prison bi ba tey, ñu koy torturer di bañ mu julli, te mu ngi ñaan pour mu julli mu bañ. Mais daa daam dafa am benn daam bu dugg si bu yiwee sax, moo di ci cousin, di cousin ci commissaire bi, moom moo tax ñu may Rijal mu julli. Sofia nag moom ba tey mi ngi ci lim nekk, mi ngi ci hôpital bi. Woo na Amar pour jaxase ko, pour génn ci mbir mi, ndax affaire bi dem na ko ëpp ko doole, ne ko Basir moo ma doon waaj a rey. Ci la Amar dikkee dikk attaqué Basir, donte le Amar moom xam na dëgg bi yëpp, mais mbëggeelam ci Sofia moo ko ëpp doole. Mais Amar dafa bëgg a def semblant pour jàppale ki nga xam ne mooy Adelaide pour dëgg bi feeñ. Ki nga xam ne mooy Capo moom, borom kaala bu bàyyi moom la, moom dafa mujjee changé bi nga xam ne jàpp nañ tonton woom boobu di Rijal ba tey tëj ko prison, ndax xool na ne nijaayam boobu kenn gënu ko, baax na loolu, kenn gënu ko, ba pare ñu jàpp ko di ko loo xam ne si ne dañ ko ci taqal def ci dara. Capo nag loolu moo ko touché ba mu changé di julli te daawu ko def. Kii di Tomani moom ba léegi mi ci prison bi ndax dañ ko trompé woon ak piégé woon ko benn carte bancaire buñ ko joxoon pour mu gi vidé ci, te carte bancaire bi xamul carte bancaire lan la, ci la vidé woon xaalis bu baare te dañ ko trompé. Xam naa foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen épisode incha allah seen série Infidèles. N'oublie pas de vous abonner te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Merci beaucoup, à très bientôt incha allah sur votre chaîne 5 TV.